Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa ant, Allahu akbar, alhamdulillah.
Bu la àdduna diggée ni danga fiy sax, wallaahi nax nga sa bopp. Àdduna kenn du fi sax, kenn du fi sax, kenn du fi.
Allahu akbar, alhamdulillah.
Man dama naan doy na rek ci jagle bi Yàlla jagleel jigéen, mu def ko muy ëmb doom, doom joo xam ne mooy nekk président, mooy nekk buur, mooy nekk yenent, mooy nekk ministre, mooy lépp lu am solo wala képp ku am solo ci biiru jigéen nga jóge. Te pourtant Yàlla ci xereñam, ci mbaaxam, ci mën léppam, su ko neexoon mu def góor muy am doom, jigéen du ko am. Mais bëgg gi mu bëgg jigéen, teral gi mu ko teral, moo tax mu jël jigéen def ko magasin bi nga xam ni mooy denc doom, moo koy produire, moo koy génne ci kaw suuf. Loolu rek doyoon na ndamu jigéen. Xam nga lu gën a neex? Islaam dafa ñëw teral jigéen ba pare, Yàlla subhanahu wa taala yëkkati jigéen. Ci lan? Ci teraanga bu réy bi mu ko jox. Gis nga yaay ni ko islaam fonke. Yàlla subhanahu wa taala mu ne sa yaay defal ci moom njekk, xamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin, coono ci kaw coono. Sa yaay bu ko wax sax ëf, soo ko waxee islaam bindal la, Yàlla bindal la bàkkaar. Daal di dénk li nga xamante ni doomu aadama muy ñaari waajuram, daal di jël jigéen nag favoriser ko sax, teg ko ci kaw góor ci affaire àq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nit ko ñëwee ne ko kan laa war a gën a rafetal ci sama diggante yaay ak sama papa? Sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa yaay. Mu ne topp kan? Mu ne ko sa yaay. Mu ne ko topp kan? Mu ne ko sa yaay. Ba ñeenteelu yoon mu door ko wax sa papa. Sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne am nga ñetti doom yu jigéen, nga yar leen ci yaru islaam, maye leen ñu sëyi, ëllëg yowmal xiyaam ñooy doon sa kiiraay ak safara. Kan moo teral jigéen kon? Benn saxaaba ne ko bu dee ñaar nag? Mu ne ko bu dee ñaar tamit. Am keneen ne bu dee kenn, mu ne ko même bu dee kenn. Kooku moo teral jigéen, kooku moo défendre jigéen moom islaam, kooku moo jox islaam, moo jox jigéen gëddaam ak valeur am.